Mbokki Sénégal, dañ ne bu làmb sàjjee, mbër ma waaf ca géew ma, waaye bi yoon ki sàjji làmb ji mooy le numéro 1, Fallou Ndiaye, borom Ndiaye Production. Mbokk yi, moo woote bisu le 31 octobre. 31 octobre nag, mbokk yi, bés la ci biir bés yi, ndax dañoo boole xale yi nga xamante ni ñoo gën a xarañ ci seen génération. Combat bu mag bi, Ada Fass ak Tafa Mbër, mbokk yi, ñu tuddee ko ki nga xam mooy jeu technique, l'ancien lutteur, ki nga xam moo bàyyi làmb ñëw ne day jàppale làmb. Fan lay xewee? Ñu ne stadium Iba Mar Diop. Xam ngeen Mor Kankang, bu feccee mu neex, bu bàkkoo mu neex, bu bëree mu neex. Kuñ ko booleel booy yëmbal, xale bu yëmbal bi, moom it bu feccee mu neex, bu bëree mu neex. Waaye yamu ci, jël na Hercule de boole kook armée bu ngéwél. Laa ilaha illallah, mbokk yi, ndaw combat bu rëy. Yow mi bëgg a seetaan combat bi, bu la ko kenn nettali, dawal gaaw seen affiche.com, mbokk yi, nga jënd fa li nga xamante ne moom mooy sa code. Kër mbër ba ci biir géew bi, dara du leen ci rëcc. Image yi dina leer te it lépp dana mucc ayib. Qualité bu am solo lañ leen di jox, mbokk yi. Fallou Ndiaye le numéro 1 moo dikk ak yéen ci bisu le 31 octobre, di bëgg leen teg yéen, di leen xamal ni lamb ji dina yëngu, te bu yëngoo moom rek la, bu dul moom dara du fi yëngu. Cey numéro 1 ñëw na de, cey Fallou.
Mbokk yi suivre le tv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Ñu jëm ci date bu am solo, datu amateur nag laa ko tuddee, le 7 novembre incha Allahu rabbi, fële ci Arène nationale ak waa Thiam Production, Baba Diaw. Ak lu mën a xew, Quench ak Double Moteur ñoom ñoo fay laale. Ñu waroon a bëri le 15 août bi passé wala ba ca topp la woon, Yàlla ñëw ak ndogalam. Ak lu mën a xew, combat bi jàppaat nañ ko le 7 novembre incha Allahu rabbi, Arène nationale. Yaakaar nañ ku yéex a ñëw nag doo am place. Ñu ñëw fii ci duni Njaayloo yi, fekk fi Quench, fekk ko fi ak ay coach sam, fekk ko fi ak Laye Ndiaye. Quench, dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan ak yow fan nga toll ci waajtaay bi ak yan kàddu nga yëkkati yóbbante ko sa adversaire. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Lamine, maa lay fay, di la nuyu, di nuyu Grand Laye Ndiaye, di nuyu Père Moussa, Père Max, Père Cheikh Niang, di nuyu Baba Diaw, di nuyu ay xaritam yëpp, di nuyu Cheikh Kër Ndiaye Lo, nuyu suma xarit Karbala, suma boy, di leen siyaar bu wér a wér a wér, di nuyu Sénégal gi yëpp, rawatina Bargny gi ma jógee, comprendre nga, di nuyu waa Kër Ndiaye Lo tamit bu baax a baax, surtout ma fi ma nekk muy Mam Fatou, comprendre nga, di nuyu Safiatou, di nuyu Grand Moussa Gueye, di ko ñaanal moom li mu bëgg moom moo ko xam, Yàlla defal ko ko, ñu ngi koy ñaanal jàmm ju saaba àjjana.
Comme ni ma ko waxee, le 7 novembre datu amateur yi la. Sa diggante ak Double Moteur. Yàgg naa bëgg a bëri ak yow. Demoon nga fi, yaakaar naa ba Rëbës sax. Supporter mi jël la, dugal la ci roq, da ngeen di bëre par force. Fan nga toll ci waajtaay bi?
Waaw, maa ngi waaj kon ni ma doon waajee combat yi passé rek, mais rawatina nag combat bi, parce que combat bi daf ma soxal. Comprendre nga, moom ndeysaan fu nekk dëkk nam fa, te moom suma fans la. Saa yi ma doon gis Iba Mar day ñëw photo wax man, comprendre, dafa gorewul rek, mais bu doon gore woon war na mën a génne sax photo yi. May wax mu naan dama la woon sondé, dama la woon testé, dugg na fii, génn na fi. Bala maa dee mu naan mag laa, mag boo xam ne moom sige moom bi mu ngi koy wot muy génne ay picc lu ne, comprendre nga. Ñun ñu doon ay xale yu ndaw juddoo si géej gi, suñu yoonu làmb macha Allah, loolu moo tax, mais ñun ñëpp ay morom lañ. Te moom moo bu ñu xooloon kër dante xool suma kër dante yu na jub fu ñu ko fogul. Mais yooyu yëpp amul problème, maa mag, comprendre nga, moo gën a doon xale, mais maa ko mag, maa ko ëpp doole, loolu moom leer na ñëpp.
Nga ni sa fans la.
Sama fans la Double Moteur.
Lan moo ko def sa fans?
Yàlla xam ne suma fans la, fu ma doon gis Iba Mar.
Waaw.
Day ñëw di fotaw ak man.
Waaw.
Comprendre nga, damaan gars yi yaa leen man doo seen morom, mais yaa leen man boobu moom si biir la bokk.
Waaw. Sa fans la, est-ce que nekkul li nga ko jiitu woon ci làmb?
Déggoo li ma la wax, dama doon bëree ay nit ba bi may bëree Papi Général ñëw na photo man.
Waaw.
Bi ñuy signature si lii bi nal tuddoo terrain handball bi, ñëw na ba foofu na ma kii doo moroomam, dugg na fii, génn na fii, moom si moom sax.
Waaw.
Même conseil yu ma doon jox si ñooñu moom si la bokk.
Waaw.
Waaw.
Mais da doon rafetlu sa carrière rek, gis ni ngay def nii, yow jar nga encouragé, mu lay encouragé, taxul nag mu faa la.
Waaw, damay dégg, déggoo li ma la wax, damay dégg mu naan xale bu lay topp ba dem ba tolloo yow.
Waaw.
Tollooguñu, du si doole, du si xel, du si population, du si ay fans. Comprendre nga, te na indi mbooloo te bàyyi wax ji. Moom lu mën a am na mobiliser, na génne waa Rebeuss ñëpp. Te ñun nawetaanuñu de, dañuy bëre. Ay asiko yi waa dugg na fii, génne na fii, Rosa yooyu.
Fële la em. Man bëreewu ma Rëbës, Double Moteur lay bëre.
Dinañ ñëw ci loolu.
Non, lu leer laa lay wax.
Dinañ ñëw ci mbooloo.
Parce que damay bañ mu indi fa affaire yi nawetaan. Affaire yi làmb na fa indi affaire làmb.
Dinañ ñëw ci Dinañ ñëw ci mbooloo bi.
Te bañ fa indi affaire nawetaan.
Nga ne yaa ko mag waaye yaa ko ëpp doole.
Déggoo, moom nee na maa ko mag, xam naa ne maa ko mag, maa ko ëpp doole.
Noo ko ëppee doole?
Maa ko daax a bëre ñetti yoon. Dégguloo ma de. Te bu boobaa fu ma ko jaarloo fa lay jaar, te moon si dara.
Li nga bëgg lay def.
Double Moteur, déggoo li ma la wax, bu arbitre bi na pire, fu ma koy yónni fa lay dem. Te waxuma la yónni boo xam ne dama koy neexal de, dama koy yónni si force. Bu la maa dee mu naan maa la tax a bëre grand combat, dugg na fii, génn na fii. Moom xamul ne nit ñi bu ñu doon tëgg bés bu mag, bëgg a bés bu sauvé, Quench la ñuy jëli. Comprendre nga? Quench moo ëpp Bombardier ay fans, ëpp Tapha Tine ay fans, ëpp Eumeu Sène ay fans. Comprendre nga? Tey bu ñu tëggee combat yi mënul sauvé, Quench la ñuy jëli. Mais man maa taxaw xoolaat suma bopp na sauvé tuma fa benn benn événement. Man maa taxaw na sauvé tuma fi benn événement. Comprendre? Te moom bu ñu boole woon, moom bu ñu boole woon événement, ma am adversaire, moo am ma am adversaire, moom moo am adversaire, xam naa ne moom mooy njëkk a bëre. Te moom loolu leer na ka. Bu boobaa moom mooy njëkk a bëre.
Non, doole bi nga ne yow yaa ko ëpp kay.
Non, loolu
Lamine ci ay fans ak yooyu noonu. Doole bi nga ne yaa ko ëpp Double Moteur, fan nga ko teg?
Xam nga fa laa ko teg.
Da ngaa jàppante ak moom.
Xam nga fa laa ko teg.
Waaw.
Double Moteur jàppante naa moom Rëbës. Double Moteur jàppante naa moom Rëbës.
Boobu combat ba taxawagul.
Déggoo li ma la wax de. Double Moteur jàppante naa moom Rëbës. Boobu moom da doon testé, mais xamul ne testé boobu si moom la gën a bone. Dégguloo ma de. Te am na lu ma seetlu si moom, du ma ko wax. Dégguloo ma de, lu bëri. Bu ma ko daanee ba pare laa koy wax.
Gàttaay bi wala la?
Non, du gàttaay bi sax. Am na lu ma seetlu si moom, bu ma ko daanee ba pare laa koy wax. Te dinaa ko si conseil mu yokkaat loolu, waaw.
Loolu lan la?
Parce que su ma fan sa la. Non, loolu du ma si wax.
Non, déem ko rek.
Non, du ma la ko déy, Lamine.
Bëre bi nga ne yow yaa ko ëpp.
Loolu leer na àdduna.
Ñu gis ni moom.
Dégguloo ma de. Double Moteur mosu man mosuma gis combat am top 5. Man la damay wax rek, wala buñ ko dugalee top 5 dañ bëgg lu ko neex rek. Mais combat Double Moteur top 5, xanaa bëgg lu ko neex. Moo tax ñu Mu ne?
Techniquement dafa des kon moom. Moom techniquement dafa des.
Waaye déggoo li ma la wax, sa waay, du ma la wax sax li mu man, nañ bàyyi ba jour ji rek.
Non, man kay laaj ma loolu moom. Dama ne ndax techniquement dafa des, parce que boo jàppee ne yow yaa ko dàq bëre, dugg nga top 5 loolu.
Xam nga moom dafa em si ruxam boobu Rëbës.
Waaw.
Mbapatiwul, génnewul, biir Ndakaaru la yem.
Ah, mbapat na ngaay.
Ngaay fan? Ngaay di sama dëkk, ma toj ka tasar ngaay à Double Moteur.
Toj na ko de.
Loolu day mosuma ko dégg. Ngaay. Ngaay gañ benn leader moo fa ne, man la. Ngaay moom man maay borom.
Ah.
Waaw, loolu moom dafa leer.
Kon moom mbapatul, tojul mbapat.
Ngaay boo demee nga laajte Coins, ñu ne la ngaay fii Coins saa ko toj. Déggoo li ma la wax de.
Waaw.
Li may wax kañ, Matar Gueye boo ko gisoon nga laaj ko, indi na fa neuf booy. Moom Matar ma tëral leen ñoom ñëpp ba pare ñëw ba si moom naka grand yow laa bëgg nga takk sa ngeen ma ñu bëre. Te tey mu ngi nii mooy te sama tëddali sa ñëw na Lamsaar, ñoo bokk Lamsaar. Ma ñëw fekk Lamsaar mu dalal ma, mu doon suma grand bu baax, ma koy nuyu. Mais déggoo li ma la wax, Matar Gueye rek moo mën a seede loolu, du keneen.
Mais ngay bëre ak mbër boo xamante ne yàgg na la laaj, est-ce que gisul say faay tax mu?
Ah, nee na waaw, nee na moom gis na sumay faay te si faay yooyu lay jaar.
Lan mooy say faay?
Xam naa bu daa ñëw ma réparé ko.
Xam nga, est-ce que xam nga say faay yow?
Waaw, moom xam naa moom moo koy gis quoi, moom moo koy gis. Comprendre nga, man ay mag laa doon bëreel, moom nee na ay mag laa doon bëreel, mais xam naa suma palmarès moo gën a riche palmarès am. Te teg si moom ñi mu bëreel si ay mag bëreewu ma ñoom. Déggoo li ma la wax de. Te man mosuma bëree mbër mu jóge si ab defet. Diguloo ma de, mosuma bëree mag mu jóge si ab defet. Papi Général bi ma koy daan.
Waaw.
Moo teewoon làmba ji. Paul Maurice bi ma koy daan moo daan Jokkel, daan kii na la tuddoo Sàkkal bu Mbuur.
Waaw.
Comprendre nga?
Ak Naaru Sogas.
Ak Naaru Sogas.
Waaw.
Paul Maurice bi ma koy daan. Comprendre nga? Kon ñoom si ñaar ñooy lañ mën a wax. Kii Tafa Gueye 2, lii tax ma jël ko. Armée la daan, looloo ñu boole si làmb.
Waaw.
Te victoire boobu sax bëggatuma ñu siy wax.
Mbaaru.
Ma Tafa Gueye bëggatuma sax ñu siy wax. Te bu ma sañoon sama combat Tafa Gueye sax dañ koy dindi YouTube, waaw.
Kon ne nga ne sa boobu sañoon.
Sama combat Tafa Gueye, man bu ma sañoon dañ koy supprimer YouTube.
Boole too ko ci sa palmarès.
Mosuma ko boole sama palmarès.
Bii nag moom dina dugg ci sa palmarès, xaw ma dañ lay daan, xaw ma da ngay daan. Yàgg Double Moteur.
Incha Allahu rabi, Double Moteur dama koy daan jël bu set wecc, bu amul benn weerante boo xam ne Sénégal saa ñu toogee moom lañuy, bu ñu amee stress combat bi lañuy teg.
Parce que yaa ko ëpp doole, yaa ko dàq bëre.
Déggoo li ma la wax, Double Moteur dinaa ko daan daan boo xam ne bu Sénégal amatee stress day naa indil ma coin sa Double Moteur.
Ah.
Waaw.
Kon yow spectacle nga nar a def le 7 novembre, kon amateur yi liñ leen di ji da ngeen ko wane le 7.
Man leen rek ma métti.
Waaw.
Lii combat bi ñëw ba fii, man ay grand combat, petit combat, man yooyu yëpp, man déggoo li ma la, man bu ma sañoon Baba Diaw day ñëw rek indi ñu premier combat, ma fras Double Moteur, booy ndaw yi bëri grand combat bi.
Looy wax nii?
Billaay wallaay, ba bu ma sañoon dañuy indi premier combat. Sa waay faras ma faras ka, booy ndaw yi bëri combat bi. Bu ma sañoon sax Brise de Mer mooy bëri grand combat bi. Déggoo ma de, Ndigee yàkkamti Double Moteur.
Waaw. Man daan bi nga wax ne da nga koy daan Double Moteur rek laa xamul fan nga ko teg.
Waaw, xam nga fa laa ko teg.
Da nga ko gën a liggéey wala la?
Si entraînement, gën ko liggéey, gën ko bëgg combat bi.
Waaw, mais mu ne moom moo la gën a nekk xale, nga ne yaa gën a entraîné.
Waaw, moom si xelam.
Loolu la wax de, loolu la wax.
Xam nga nit dina nax boppam.
Waaw.
Nit di nga wax ba nax sa bopp, te moom looloo ko dal. Day wax ba nax boppam.
Waaw.
Waaw.
Kon ay calmant lay dóor ay supporters.
Déggoo li ma la wax de, moom man leen rek laa koy conseil.
Waaw.
Mooy na dem entraîné ji te bàyyi wax ji, te xam ne ne am na combat. Buy nelaw sax na xam ne am na combat. Yàlla xam na ko. Moom nag comprendre agul. Bu ñu jullee gee bu pare lay soor a comprendre.
Kon lii wuute na ak yem daan am.
Déggoo li ma la wax, Double Moteur mosul am adversaire bu mel nii. Moom mosul am adversaire bu mel ni Quench.
Ci fit.
Dégguloo li ma la wax de. Si bu jógee Bargny Si bu jógee Bargny jóg, si fit, si doole, si bëre.
nañ ko benn bennal ci fit. Ci xam-xam.
Si xam-xam, si technique, si bu jógee.
Ci ñeme lu
fukki metti. Pencee ñaari jóg. Tous les lébu jóg. Xeetu adduna bi yëpp jóg. Parce que man xeet bu ne am naa si ay fans. Dégguloo ma de. Te moom du comprendre sax. Moom koñam sax am naa fa ay fans, Yàlla xam na ko.
Ah, est-ce que sa koñ tamit amu fay fans?
Bargny benn fans Double Moteur amu fa. Benn fa ne Double Moteur sax damay dox. Koy bëree ñu ne ma Double Moteur, ñu ne kan mooy Double Moteur?
Ndeet gars yi xam nañ ko.
Barki Mouhamed, damay bëgg sax ñu xam ma ne leen moo doon bëre fëgg la. Pour bëgg rek ñu comprendre.
Et puis dafa duggoon Lansar, fàtte woon naa ko.
Waaw, loolu mooy problème bi nag, dafa duggoon Lansar.
Waaw.
Ndeysaan.
Daan fëgg la.
Daan fëgg la.
Waaw.
Abibula daan fëgg la, xaw na dee. Déggoo ma, te muy bëree xale bu ndaw nag. Mu ngi bëree xale bu ndaw. Te bu paree, déggoo li ma la wax, dina may chance sama rakk ji Sapor. Lu leer laa la wax.
Double Moteur bu ñëwee samp jaaga bëgg a xeex ak yow, ndax di nga ko ci fekk si bu la woowee ci xeex?
Xanaa dégguloo li ma la wax, Double Moteur lu mu fi indi, moom du def dara. Moom day toog rek di seetaan, du def dara.
Ci combat bi.
Déggoo li ma la wax, du xeex du bëre. Li fa war a am, incha Allahu rabbi, may ñëw def ko.
Ci géew bi la fa war a am yaa koy def.
Waaw.
Yaay attaqué.
May attaqué, may jàpp, may bëre, may daan. Loolu kañ dafa leer. Jarul sax ñu siy nekk di débat.
Mais bu la woowee ci xeex.
Moom daal ni mu doon dëkkee Rëbës, fu ne fu ma dugg mu topp ma, fu ma dugg mu topp ma, na fexe ba dëggal loolu. Waaw.
Sinon dina metti ci moom trop.
Lu leer laa la wax. Te lu tax mu may ma jàmm biir Rëbës, xaw ma maamam la, xaw ma yaayam, benn mère la daal bu ne foofu. Moom mu ngi yeewu di sëlmu nii. Mère bi na ma: "Yow doom, booy bëre du ma lekk, du ma naan." Si la ma mayee jàmm.
Ndeysaan.
Waaw. Si laay doxee Rëbës. Am na sax sumay booy yu fa nekk, ma leen di nuyu. Di leen ñaanal fi ñu nekk noonu, ñu génn fa si jàmm. Muy ku mel ni Abdou Fall, comprendre nga, ku mel ni Bébé Saloum, Bébé Saloum.
Waaw.
Bëre bi may bëree Double Moteur moo tax mënu ma dem Rëbës seeti ka. Mais suma grand la. Te wax fa dëgg Yàlla, dama doon bëre Bargny ay mbapat mu fay ñëw. Te li may wax, waa Bargny ma nañ ko seede. Di ñaanal képp ku nekk 100 mètres, ma lay ñaanal nga génne dellu sa njaboot.
Bébé Diène.
Ay Bébé Diène, comprendre nga. Maa leen di ñaanal ñu génne foofu. Comprendre nga, képp koo xam ne daal yaa ngi 100 mètres, maa lay ñaanal nga génne dellu sa njaboot. Parce que foofu du pour nit quoi, wax fa dëgg Yàlla, man dem naa fa làmb.
Sànq da ngaa waxoon ni yaa ëpp doole.
Waaw.
Te moom mu ne su ngeen demoon salle mu yëkkati loo àttanu.
Waaw.
Su ngeen diimee ci
Mais Lamine, dama bëgg nga may ma fii mu xuus si affaire yi 100 mètres boobu, parce que man dama fa dem. Te loolu jombul kenn. Te lii leen dal man mënoon na ma dal. Comprendre nga? Kon dama leen di ñaanal kenn ku fa nekk, yal na la Yàlla génne ba nga dellu si sa njaboot.
Amiin, incha
Ñi nekk si hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp ba ñu génn si jàmm ak salaam.
Amiin.
Waaw.
Waaw, loolu yëpp Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin.
Ma ne, nee na bu ngeen yéegee ci dini mu def ci loo deful.
Waaw.
Salle lim ci man mënoo ko ci.
Mais moom xamul diin sax. Moom xamul diin.
Ah, xam na ko kay.
Fan lay demee diin?
Ah.
Yeni diin lay dem?
Tivaouane Peulh am na fi, Kër Massar.
Déggoo li ma la wax de, yooyu yëpp dama fay dem. Double Moteur, déggoo, mosuma dégg sax fu mu demee diin. Xanaa boo koy jël nga fekk diin.
Waaw.
Waaw. Mais man Double Moteur xamul diin. Parce que mu ngi biir Rëbës, génnewul foofu.
Ah.
Dégguloo ma de. Yow sa écurie sax kenn mën la daan, nga yaakaar ne champion nga.
Kenn?
Kenn mënu ko fa daan si muy seen écurie. Ku fay daan? Seen écurie Rëbës kenn mënu fa daan Double Moteur. Xam naa looloo tax mu yor làmmiñam bu rëy, yaakaar ne mu ngi si.
Waaw.
Mais le jour J, incha Allahu rabbi, dina xam ne mu ngi tasee doomu lébu bi, moom xam na loolu sax.
Mais musculation bi mu jàpp ne moo la ci mën nag.
Déggoo li ma la xanaa, Lamine. Man bi may def formation garde rapprochée boobu ma doon def noonu pour ut diplôme d'état boobu.
Waaw.
Parce que on sait jamais. Defuma ko sax pour dem di sécurité kenn. Sécurité wu ma nit.
Dama ko def diplôme.
Dama ko def pour ut diplôme bi. Téye ko parce que ëllëg kenn xamul na lax naka la.
Dëgg la.
Maay sóoraale su ma retraité suba. Te ñaanuma Yàlla sax bëre ba retraité si làmb, loolu ñaanuma ko Yàlla. Bëgg naa bu ma laa retraité si làmb, am li may am, bàyyi fi làmb ji. Sama raka ñëw wala samay raka yi ne sama ginnaaw ñëw. Comprendre? Parce que Bargny dafa war a am ay yeneen coins yoo xam ne dañuy fël la ñëw. Comprendre? Loolu moom moo tax ma war a teel a bàyyi làmb.
Mobilisation bi waxoon nga ci sànq, da nga maanaam da nga cee dugg te dugg te dugg.
Waaw.
Waaw, d'accord. Da nga teel dugg ci supporter yi sànq. Nga ne affaire du nawetaan. Du nawetaan, mais heure bu ñu jógee, bu jógee waa Rebeuss jóg, te bu ñu ñëwee dañuy yëngal stade.
Man nag bu may ñëw, man bu may ñëw benn ASC du ñëw, man Bargny mooy ñëw. Déggoo li ma la wax, man sama couleur équipe aw ma fitu sol ko, aw ma sax fitam, ndax bu ma ko solee équipe yeneen yi bàyyi ma. Déggoo ma de, man représenté wu ma benn ASC, man Bargny laay représenté. Bu ma jógee département de Rufisque bi yëpp jóg, bu ma jógee fukki penc yee ñaari jóg, bu ma jógee dëkkule bi yëpp jóg.
Waaw, mais làmb loolu la, làmb koy ku jóg say mbokk.
Bu ma jógee képp kuy fan sa Quench sa jóg, comprendre nga? Bon, man basé wu ma foofu. Boo gisee man ak ñun jëmuñu si nawetaan. Xam nga mooy lan? Mooy na saf làmb.
Waaw, na lambe.
Na saf làmb, na lambe.
Ah, waaye waa Rosa mën nañoo yëngal.
Ñi ñooy waa Rosa. Xoolal lii, waa Rosa. Waa Rosa, waa kër Double Moteur. Xoolal waa Rosa. Xoolal lii. Xoolal waa Rosa. Oh, waa kër Double Moteur. Lamine, lii rafet na. Lii rafet na, Lamine. Xool ñaari mbër yi, Lamine.
Man déggoo li ma la wax, man bu ñu ñëwee sax ñu Rosa amul problème.
Yéen moom yéen a ngi ak seen t-shirt.
Déggoo ma de.
Waaye ñoom tamit.
Ñun ñu ngi zone noire. Moom daal na respecté rouge blanc, ñun ñu respecté zone noire bi. Te xam naa ne lu mu duy naka xeeb. Te xam naa ne combat ba moom, man fu ma njëkk a jël rek maa ko moom. Déggoo ma de.
Kon mobilisation dinañ gis Quench.
Man fu ma njëkk a jël man maa ko moom. Man lenn rek laay jooy.
Waaw.
Man wàllu jàppale laay jooy sama combat bi. Dégguloo ma de. Te bu fekkee Seba mooy moom lañ tuddee drapeau bi.
Messi, waaw.
Ñu nakaan Messi da.
Waaw.
Fii na la tuddoo, ñu nakaan Messi dafa mën a paas. Man bu ma laa gëm loolu, man gëmuguma loolu. Seba mooy Messi, man loolu gëmaguma ko. Xam lu tax?
Foog mu wane boppam.
Man bu ma ko laa gëm mu jëndal ñu ay bolok. Dégguloo ma de. Bu fekkee sa yaram dafa tàng, nga ne doomu Medina bi dëgg nga, nga ne yaay Messi, ko ku la neex nga paas. Non, dama bëgg combat bi nga wane sa bopp. Te Baba Diaw jeune la, jël ay millions investir ko si ñun pour amul benn sponsor. Te yow Seba war nga mën a uutal Baba Diaw ay sponsor, parce que yow jege nga état. Man loolu laa lay dolli di la wax ne nit boo amee koo xam ne day porter sa drapeau Médina, porter ko pour di ko jëmal sa kanam. Yow bu laa kenn laa jóg, yow Seba jógal nga utal Baba Diaw ay sponsor, nga jóg sauver bés bi. Te bu laa gën a nee sax nga ne jënd naa billet yëpp, stade bi yëpp. Foofu lay neexee, xam ne amul kon ngeen gis loo leen mosul gis si àdduna. Barki Seydina Mohamed. Loolu bés bu amee, man kenn mosuma jëndal ay billet. Benn yoon lañ ma mos a jëndal ay billet, muy Mamadou Sy. Comprendre nga? Mamadou Sy bu Avenir Rufisque moo mos a jëndal ay billet. Comprendre nga? Mais maa ngi koy waat ci combat bi mu def la mu defoon wala mu doublé ko quoi. Man loolu laay wax. Bargny moom autorité yi du ma si tudd benn tur, xam ngeen ni mu demee. Quench seen doom la, boo leen ko jàppalee da leen war, boo leen ko jàppalewul da leen war. Du ma si tudd benn autorité, comprendre.
Double Moteur nan la tudd dëggantaan?
Double Moteur mooy Xarim Diagne.
Nan la tudd?
Waaw, Xarim Diagne.
Xarim Diagne.
Xarim Diagne. Waaw, Xarim Diagne.
Ah.
Moom sama doom baay la quoi.
Waaw.
Moom sama doom baay la quoi.
Ni nga ko xamee moom noonu la lay xamee xam.
Non, moom suma doom baay la.
Waaw.
Xarim Diagne bilaay suma doom baay la quoi. Bàyyi ma daan ko rek am fu ma ko jaaral.
Nan nga ba xam turam?
Non, déggoo li ma la.
Làmb jee ko laaj wala lan?
Yow boo bëggee sax ma wax la turu yaayam.
Nu mu tudd?
Non, du ma la wax turu yaayam, nañ bàyyi noonu.
Waxal rek.
Non, nañ bàyyi noonu.
Waxal rek, waxal rek.
Non, du ma la ko wax.
Mais làmb ji kon yow ci mystique nga ko teg.
Mystique lan? Da mystique mooy quatrième position si làmb. Mystique moom ku nekk da nga am ñaan di dem di ñaanlu, mais mën a bëre moo gën a wér loo gis. Tey sëriñ boo fi dem, comprendre nga, këram mu ngi punkal moo xam ne bu ko ngembee mu doon mbër.
Waaw.
Mais day fekk nga bëgg ko doon ko. Te bu ma bëree mbër laa, bu ma bëreewul mbër laa. Dégol bu wadda mooy sama maam, kooku xam ne daan na champion yëpp, mais nag du fi daan ay mag mag ñoo xam ne tey magal nañ si làmb.
Ah, kii kum daa daan ay mag.
Comprendre ah?
Kii dafa daan mag.
Kala non, man sama maam laa wax, sama maam général de Gaulle daan na fi ay mag yu bari.
Ci làmb.
Xam nañ ko bu baax.
Waaw.
Comprendre nga?
Double Moteur lan lay bëre?
La lay?
Bëre, bëre.
Non, man bëreem loolu sama yoon new si.
Plaqué bi muy def.
Man laaj ma la lay bëre.
Plaqué su la plaqué.
Non, déggoo li ma la.
Su la plaqué dàq la.
Moom la rek, moom la rek. Man lijjantiwu ma lu muy indi de.
Man-
Lamine, boo ma laajee sama bopp ma wax la.
Ndax plaqué moom mën na la daan wala?
Waa, déggoo li ma la, Lamine, dama na la Man Double Moteur li mu am moom la concerné.
Moom la concerné, waaw, d'accord. Dama ne ndax plaqué boobu mën na laa daan?
Waa, déggoo li ma la wax de, Lamine. Double Moteur du ma wax, moom nee na moo daax a bëre, moo daaxee moom, loolu moom la concerné. Mais xam naa ne le jour si, déggoo li ma la xanaa, fu ma koy jàpp, fu ma ko jàpp, fu ma ko yónni, fa lay dem. Te bu laa comprendre, billaay wallaay, ñu julli géeyee bu pare. Man dinaa nekk ak grand Moussa Gueye, lu ma bëgg mu ne ma yaas des. Man bu ma entraîné wul, dañ ma war a dóor bu ma tëddee suuf. Man saa yi ma demee salle, 10 000 lañ may jox. Saa yi ma demee salle, man may entraîné, ñu may fay. Entraînement ñu may fay, amul mbër mu ko am. Man bu ma entraîné wul, lan laa war a def? Man lu ma bëgg mu ngi si. Nee na ma bul wax kenn sa soxla. Comprendre nga? Kon kooku man aw ma fayam, surtout maa ñi siy jàpp. Ay ku mel ni mama Ñaaña Fay, ku mel ni mère Ndeye Seck, comprendre nga? Cheikh Modou Gueye, Mamadou Sy, góor gi Saw, ñoom dañ siy jàpp bu baax a baax.
Ku nar
Ay zoo technique, Sega Ndoye, zoo technique nag am na lu mu dig, mais na fexe ba lu mu dig naka def.
Waaw.
Loolu laa koy wax. Bu fekkee mooy zoo technique dina leer.
Yaag Double Moteur, ko ëpp supporter?
Non, maa koy bi supporter nag, wax fa dëgg Yàlla. Bu leen ne Yàlla dëgg rek la bëgg, maa koy bi supporter ko.
Ñeme ngaa teg sa reliquat ci loolu?
Waaye sama reliquat bu ma ko tegee tamit, moom lañ may joxaat rek. Double Moteur damaa soxla xaalisam. Double Moteur soxlaa ma xaalisam, moom lu mu am na jël. Te maa ngay ñaanal Yàlla defal ko jàmm ba mu réussir si làmb. Loolu laa koy ñaanal.
Est-ce que mën nga koo yenu?
Waaye ku dul Double Moteur sax mën naa ko yenu, nga ma Double Moteur.
De ndaama.
Ku yenu Franc, Double Moteur dafa mat a wax.
De non, non, loolu Double Moteur ndaama bu diis.
Dama ne la déggoo li ma la wax de, ku ëpp Double Moteur dama koy yenu. Dégguloo ma de.
Dóor mu daanu mën na am ci combat?
Mu ne?
Dóor mu daanu, dóor mu
Lu ne mën na si am, Lamine. Ginnaaw combat bi loo si xalaat mën na si am. Dóor mu daanu mën na si am.
Gis nañ la ngay entraîné.
Mais man bu ma sañoon dama koy daan ta du gaañu. Man Double Moteur bu fekkee ne man si sama xol dama koy daan ta du am benn gaañ Ah?
Kon lu tax ngay entraîné boxe? Lu tax ngay entraîné boxe?
Mais xorom la si làmb.
Pour su wala su dëgëree bopp nga.
Waaw, noonu la demee. Yow yaa ma gën a xam. Te bu fekkee loo fi indi rek dafa fi war a nekk. Maanaam combat da ngay yóbbu lépp. Luñ fi indi rek mu fekk fi. Comprendre nga? Mais man bu ma sañee, bu dee sama bëgg-bëgg la, bëgg naa ko daan ta du gaañu. Waaw.
Lan ngay wax amateur yi pour le 7 novembre? Lan nga leen di dig?
Waa, ñu waaj te xam ne combat bi mën na gën a neex si combat yi. Bu fekkee Double Moteur li mu doon def Rëbës moom la dëggal, combat bi mooy gën a neex si année bi. Waaw, amateur yi loolu rek laa leen dig. Te man daa am lu ma leen amel.
Waaw.
Comprendre nga? Ma jégalu leen ko, ñu bañ duñ ma ko jégal, si combat bi lañ ma koy jégal, incha Allah.
Ah.
Waaw.
Jeex na tàkk.
Noonu la.
War say supporter ak say mbokk.
Waaw, man damay woo waa Bargny, comprendre nga? Di woo monsieur le maire Abou Seck, di woo Idrissa Ba, di woo Souleymane Assou Diagne, di woo Djibrine Faye, comprendre nga? Di woo Gorgui Sow, di woo ki nga xam ne mooy Moussa Gueye, kooku xam ne kenn desul. Moussa sax du ma ko woo, dama koy ñaanal. Grand, yaa na Yàlla dool sa suturo, comprendre nga? Di woo ki nga xam ne mooy Tamsir Menga, di woo Adama Menga, di woo mère Ndeye Seck, mère Ñaaña Faye, comprendre nga? Ñooy xam ne dañuy jàpp si combat yi bu baax a baax. Di woo Labib Diop, comprendre nga? Di woo Youssoufa Ba, comprendre nga? Di woo Badara Diop, di woo Ahmed Diop si combat bi, di woo Ngagne Diop, maire Kër Bambilor, maa ngi koy woo si combat bi, di woo Pape Sow, président Pape Sow, maa ngi koy woo bu baax, comprendre nga? Doomu ndey Wally Seck, maa ngi lay woo si combat bi. Li nga defoon bi passé nga def lu ko raw, comprendre nga? Di ko woo si combat bi. Si combat bi daf ma amal solo, damaa war a mobiliser. Di woo 100% Coin sa bépp, ñoom ñu ngi si biir, di si jiital Laye Ndiaye ak Petit, comprendre nga? Sega Ndoye, maa lay woo si combat bi. Albé Ndoye, maa lay woo si combat bi. Maire Rufisque yi nañu ñëw jàppale ma. Daouda Niang tamit maa ngi koy woo si combat bi, comprendre nga? Parce que ñun porté wu ñu drapeau département de Rufisque la ñu porté. Man képp kuy ku bokk département de Rufisque booy jox, ñoom dañu war a génne seen i moyens jàpp si combat bi. Parce que man lii des Bargny, man loolu moo ma gën a métti sama carrière, comprendre nga? May woo tous les Bargnois, mool yi, capitaine yëpp maa leen di woo. Di jaale ki nga xam ne symbole la woon si man, muy Dollar Seck. Ma koy jaale fameem, di ko ñaanal moom ak ñi mu fa fekk ñëpp, ak Baye Daada Gueye, ñooñu xam ne dañ bokkoon sama carrière, tey ñu wan ma ginnaaw. Ku mel ni Thian Kalambo tamit, Thian Samba, ma ku mel ni Baye Sale, comprendre nga? Ma leen di jaale seen i mbokk, di leen ñaanal Yàlla xaare leen àjjana fi taw si te def dee muy na seen naflaay, di leen Yàlla ñaanal Yàlla yërëm leen te jégal leen, comprendre nga? Maa ngi woo képp kuy ab waa Bargny te Lamine di woo Bargny diaspora. Comprendre nga? Bargny diaspora, doomi Bargny yi xam ne dañu nekk bitim réew di def Bargny natal, Bargny teggil, maa leen di woo si combat bi, comprendre nga? Di woo partout dans le monde, fépp fu Bargny waa nekk. Di woo ki nga xam ne mooy Birane Ndione ak suma papa Ñaaware, mu ngi ba Espagne. Di woo sama doomu ndey ba Regey, Doom day, maa lay woo si combat yi, Pa Ibou Mouhamed, di woo Birane Ndione, comprendre nga, di leen woo ñoom ñëpp. Képp kuy Bargny waa nekk Europe, maa lay woo si combat bi, comprendre nga. Di woo prési Guèye, ku ne xam na ko, Amady Guèye, maa lay woo si combat bi, comprendre nga. Di woo képp kuy ab politicien biir Bargny, moo xam ma tudd sa tur, moo xam tudduma sa tur, maa leen di woo ñoom ñëpp, comprendre nga, ñu ñëw jàppale ma sama combat bi. Xam naa ne affaire dina gën a yaatu, signature yi des na si kanam, dinaa woo ñëpp incha Allahu rabi. En tout cas damaa bëgg yéen ñëpp ngeen jàpp si affaire yi. Métti na nag, lii des Bargny war a yóbbu 100 car, am ay 30 car, lu weegul nañ 30 car diin, comprendre nga, te luñ ko fayee Amagul nañ 30 car, mu ngi diin.
Amagul nga 30 car? Ah.
Te dañ si war a yokk.
Waaw.
30 car 4 30 mille rek 900 mille la, comprendre. Loolu yëpp si poche Quench lay génnee. Loolu dafa métti. Ñu noo déet, li ngay taal ay añ day dem ay 600 et quelques mille. Loolu dafa métti te si poche Quench lay génnee. Dama koy tàllalaat appel, di woo monsieur le maire Mar Diouf, suñu ancien maire bi nga si jàppalee ba tey affaire dafa métti. Da doon génne 1 million jox ñu, nañu dem leen booy bu ñu demee stade dugg ñu mu ñëw fay leen, fayal leen transport oto yi ñu dugg, bu ñu ñëwee ñu fay ko, comprendre nga. Kon bu si manqué day métti torop. Ñu ngi koy woo si combat bi, maam, ñu ngi lay woo si combat bi nga jàpp si. Yow amoo lu dul Bargny, amoo lu ëpp Bargny, maam Mar Diouf, comprendre nga. Képp kuy ab waa Bargny, di woo tamit Bargny wax sa xalaat yëpp, maa leen di woo si combat bi tamit, ñoom ñëpp ñu jàpp si.
Incha Allah.
Petit nag mu ngi si lii bi, mu ngi si mooy numéro am mu ngi si affiche yi. Képp kuy jàppale Quench, boo gisul Quench sax, boo ko jaaralee si numéro Petit amul problème. Maa ngi woo Bargny gépp. Bargny aw ma seen fay, may dund may dee, aw ma seen fay. Jaajëf.
Ay mbokki Sénégal, dañ ne bu lamb sàjjee mbër ma waas ca géew ma, waaye bi yoon ki sàjji lamb ji mooy le numéro 1, Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Mbokk yi, moo woote bisu le 31 octobre. 31 octobre nag mbokk yi, bés la ci biir bés yi, ndax dañoo boole xale yi nga xamante ni ñoo gën a xarañ ci seen génération. Combat bu mag bi, Ada Fass ak Tafa Mbër, mbokk yi, ñu tuddee ko ki nga xam mooy jeu technique, l'ancien lutteur, ki nga xam moo bàyyi lamb ñëw ne day jàppale lamb. Fan lay xewee? Ñu ne stadium Iba Mar Diop. Xam ngeen Mor Kankang, bu feccee mu neex, bu bàkkoo mu neex, bu bëree mu neex. Kuñ ko booleel booy yëmbal, xale bu yëmbal bi moom it, bu feccee mu neex, bu bëree mu neex. Waaye yamu ci, jël na Hercule de boole kook armée bu ngéwél. Laa ilaha illallah, mbokk yi, ndaw combat bu rëy. Yow mi bëgg a seetaan combat bi, bu la ko kenn nettali, dawal gaaw seen affiche.com, mbokk yi, nga jënd fa li nga xamante ne moom mooy sa code. Kër mbër ba ci biir géew bi, dara du leen ci rëcc, image yi dina leer te it lépp dana mucc ayib, qualité bu am solo lañ leen di jox. Mbokk yi, Fallou Ndiaye le numéro 1 moo dikk ak yéen ci bésu le 31 octobre, di bëgg leen teg yéen, di leen xamal ni lamb ji dina yëngu, te bu yëngoo moom rek la, bu dul moom dara du fi yëngu. Cey numéro 1 ñëw na de, cey Fallou.